Wàllu drogue ak lanu cay jàppati ci poorab Ndakaaru, Observateur xëy ci lu yaatu ci ni opération bi demee woon ba nu gisaat cocaïne geneen ci benn bateau bi di Grande Nigéria. Ci yéenekaay bi, lieutenant colonel Ibrahima Thiam, chef douane bu Ndakaar port, ne le 28 janvier, ginnaaw bi kilifteef li gën a kawe ci douane bu Sénégal joteeb xibaar ñeel drogue bi, ci la unité mixte bi yittewoo contrôle conteneur yi, ginnaaw bi nu informé procureur, lëngoo ak OCRTIS ci ndimbal ak direction police scientifique, door opération bi, teg loxo nag ñeenti saakuy 30 birigi cocaïne, lépp di 120 briques yu 120 kilogramme. Mu ne drogue ba nu saisir nag bi yoon, mandarga yi nga xamante ne moom lañ ko muure wuute nag yu drogue bu njëkk ba nu jàppoon ci genn gaal gi. Waral lieutenant colonel Thiam ne bi yoon mbir mu bees la, waral it enquête bi wéy, déglu gi naka noonu ñeel équipage bateau bi. Mbir moomee ca poram Ndakaaru, Libération ne mbir la mu 92 milliards ak genn wàll, mbir mu yéeme ndax mandargay drogue ba wane na ne lanu njëkkoon a saisir bokkul fa mu jugeeg lanu saisir bee. Saay-saay seneen su weesoo trafiquant drogue yooye di saay-saay yi agressé ak rey ci réew mi. Source a xëy xamal ñu ne police ak gendarmerie seenub lëngoo ngir raxas dëkk bi tax na 479 nit teg nañ leen loxo. Raxas gi, yéenekaay bi duppe ko sax beneenub cleaning day. Sud Quotidien ne ci raxas gi nag, 479 nit yooye, bu weesoo seenug jàpp, 130 woto fourrière nanu ko, kilo genn wàll ci yàmbaa gunu teg loxo. Enquête xëy fi dëkk bi toll. Yéenekaay bi ne folie meurtrière ndax raye gu yéeme yu sago àndul. Ousmane Ndiaye di psychosociologue naan ci yéenekaay bi société Sénégal bi ci boppam nu muy dundee moo làmboog ñàkkum karange ci société la buy changé ci jamono yu takk der yi ñoom ami jafe-jafe ci woto yu doyul léeg-léeg ak ñàkkum carburant. Birahim Seck ba tey enquête, moom li xelam nanguwul mooy mu ne député bu ëppal lu ñuy nattal carburant benn commissariat police. Wàllu yoon ak nekku Guy Marius Sagna ci kaso bi, waa droit de l'homme yi ñoom ànd maase ci ne jóg jot na, ndax jàpp nañ ci seen gis-gis ne jàpp gi dëppoowul ak yoon. Ci Vox Populi ñu teg ca ne éliminer ko, faagaagal ko kese lañu ci jublu, du leneen, waral coalition jot na. Ci yéenekaay bi jàpp ne président Sall ci boppam mooy responsable ci lépp loo xamante ni mun na dal Guy Marius Sagna, moo xam ci dundam wala ci bakkanam. Ci La Tribune, ñoom waa droit de l'homme yi di yëglu ba tey, ñu ne xeex bi dañ koy sax daal di yóbbu ba ci kanamu CEDEAO ak mbootaay xeet yi di ONU, Amnesty International, Ligue sénégalaise des droits humains, RADDHO ak article 19 ànd ci lëngoo. Ci yéenekaay bi di waa Grand Place, Assane Dioma Ndiaye mi jiite Ligue sénégalaise des droits humains, moom la mu gis mooy jàpp Guy Marius Sagna jàpp jaay doole la. Seydi Gassama di fa feelu ci naan règlement de compte politique. Kuréel yi sàkku ci mbir moomee taxawaayu église catholique bi. Seen gis-gis wuute ak bu Ibrahima Sène, moom ci Le Quotidien la mu gis mooy jàpp Guy Marius Sagna leçon la war a doon ci ñeneen ñi. Démocratie bi ci Sénégal nag, docteur Maurice Soudieck Dione, docteur la ci wàllu science politique, ci Sud Quotidien def na ci njàngat lu yaatu xóot ci li waral deltu ginnaaw feeñ ci rapport 2019 bu Economist Intelligence Unit bi nga xamante ni ci 82e place bi la teg Sénégal, te ñu nekkoon ci rapport bu mujj bi ci 73e place ba. Moom enseignant chercheur bi ca université Gaston Berger bu Ndar dem na ba gis sax ab lënkale ci li nga xamante ni mooy deltu ginnaaw ak démocratie ak cooxe gi ci xeex ak wàllum guerre. Wàllu politique, coalition bi di Macky 2012 la Walfadjri xëy jàpp ne xar na ñaar, ndax Mouhamed Diagne ak député bi di Adji Mergane Kanouté ñoo taxawal mbootaay gu bees duppee ko Initiative pour la refondation de Macky 2012, IRM. Waa wet geneen ga di ñoom maître Moussa Diop ak ñeneen gis ne jaaduwul tax ñu dàqee leen ci Macky 2012. Turandooy kuréel gi nag di président Macky, Le Quotidien xëye baral gi mu bëgg ci yorinu gaz gi ak exploité gi, waral muy sàkku ci responsable yi ñu teg na mu gën a gaawee ay procédure di tëralin. Le Soleil moom fësale nataalu Mamadou Faye. Mamadou Faye mooy président Cour des comptes. Yéenekaay bi yëgal ñu ñetti rapport yu kuréelam war a présenté ëllëg président de la République. Wàllu sport, football ak stade mi xëye Bouna Sarr, Marseillais bi mu ne xelam mu ngi ci football si Sénégal ci gaynde yi. Yéenekaay bi ñëw nag ci li waral mu gis ne moom Bouna Sarr mun na def affaire u gaynde yi Sénégal. Sénégal Togo bu atum 2005 moom Ferdinand Coly moom lay nittali ci yéenekaay bi di Record. Mu ne booba daa am benn ressort bu tëboon ci biir tanière bi, maanaam lu yàqoon ànd baak jëflante ba seen biir ñoom gaynde yi. Génération yu bees yi te Ferdinand Coly gis ne ñoo gën a humble, gën a oyof seen génération. Lamb ji, Ama Baldé Modou Lô. Sunu lamb ne Ama nga ci INSEPS bu Paris ngir waajal gi ca 90 million def na ko ci waajal gi, recruter ku mel ni Mamadou Ali Ndiaye ak Moussa Fall. Combat bi nag, Les Échos ne c'est presque sauvé, daanaka sauvé nañu ko. Li am problème kay mooy face à face bi, ndax ku mel ni Thierno Ka bu CNG bi mu ngi xamle ci yéenekaay bi ne kenn munta organiser ab face à face ca signé woob avenant ci kanamu CNG bi ca Ama Modou Lô, loolee amagul. Les Échos moom lam ñu yëgal ci weneen wàll mooy Willy Nicolai di doomu Luc Nicolaï. CNG bi mu ne jox na ko licence bu promoteur.